أثني على من بفات.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, li mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gim tënkee Allahu kun fayakoon. Mooy la muy tekki mooy Yàlla mooy borom kun fayakoon. Kun fayakoon moomee nag Yàlla moo koy dogal. Mooy dogalug Yàlla yépp da leen tënk ci kun fayakoon. Mooy innama amro isa arada seen an yaquloo kun fayakoon. Waaye nag jaamam bii mu gërëm di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa wax ci bayit yu bari ne ay aajoom yépp la koy dox mooy kun fayakoon. Yaquudu li kun fa yakoonu haaji min ka bila xaqdin wala tahaaji. Xasida goog tudd usni ala man bi fatil xaybi yuftiini wa artaji minhu busra suratu tiini. Mustafxilun failun mustafxilun failu. Usni ala man bi fatil xaybi yuftiini wa artaji minhu busra suratu tiini. Kon mu nekk ci baxru albashid. Bu ko defee moom nag képp koo xam ne am nga aajo bu la të, boo jàngee jëmmi suratu tiini 16 yoon, jàng jëmmi xasaayid gi nga xam ne ñu ngi ko tënkee allahu kun fa yakun, nga jàng ko moom it 16 yoon. Waaye boo yeggee ci bayit bi nga xam ne moom lay wax ne habli bi hurmati lafsillahi kun abadan yaa xayra muftin bi kasfin min ka tuftini. Da ngay bamtu bayit boobu juróomi yoon. Saa yoo ci yegsee te 16 yoon nga koy jàng, gannaaw boo jàngee 16 yoon surtout tiin nga koy tijjee. Saa yoo yegsee nag ci abli bi hurmati lafsillahi kun abadan yaa xayra muftin bi kasfin min ko tuftini, bayit ba danga koy bamtu moom it juróomi yoon. Waaye saa yoo koy bamtu boo yeggee ci baatub kun na nga teewlu maanaam li ngay ñaan ak aajo bu mën a doon rek, boo yeggee ci kun na nga teewlu baat boobu. Boo ko bamtoo juróomi yoon nag jàll ba xasida gi jeex, di ko def noonu ba 16 yoon jeex, gannaaw boo jàngee suuratu tiini 16 yoon moom it nga jàng ko xasida gi. Aajo boo mën a am, bëri na ay siru nag moom xasaayid gi, waaye aajo boo mën a am insha allahu boo taxoo ak sellal ni ñu ko waxee da nga gis résultat bi ci lu gaaw. Kon xasida kun fayakoon la, mooy loo bëgg boo taxoo xasida gi boo ko ñaanee suñu borom jox ko, jox la ko, te dala koy joxe sax maanaam loo xam ne day kawe sa njort. Xasida gi moo gaaw ci wuññi ay secret, xamal nit ki ay kumpa, wuññi ay secret. Lépp loo bëgg, lépp loo bëgg am résultat bu la leer bu am yëqin, boo taxee xasida gi da nga ko xam ci lu gaaw. Xasida gaa ngi tàmbali fi usni ala man. Xasida gi day tagg Yàlla ak di ko cant ci xéewal yi mu ko defal, muy xéewal yoo xam ne yu wéet da ciy wéet nga xam ne Yàlla defal ko ku dul moom.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.